Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Cees, mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tatagal, di leen dalal ci daje bi nga xam ne collectif bii di Aar Daara moo ko wootewaat. Dolleeku ci daje yi nga xam ne nii doon nañ ko woote bi Aar Daara sosoo ak léegi. Aar Daara mi ngi sosu ci biir feebar bi nga xam ne lëmbe woon na àdduna bi, waaye ci biir feebar bi daara dund ci loo xam ne néew na secteur bu ko dund ci secteur yi ci réew mi. Bi mbir mi demee ba tar ba métti, ñu jël daara yu bari di delloo, ndongo yu bari ñu tàqale leen ak seeni sëriñu daara, ndongo yu bari ñu jëlee leen fa ñu nekkoon ca daara ja, dugal leen ci ay oto, delloo leen seeni waajur. Ñenn ñi fitnaal nañu leen, ñenn ñi réeral nañu leen, yenn sëñ daara yi menacé nañu leen ci. Am na ci ñooñ bu ñu duggul kaso it, seen benn tànk demoon na ba ci buntu kaso. Bi sëñ daara yépp jaaxlee, waajur yépp jaaxle, ndax waajur yi ak sëriñu daara yi duñu ñaar, kenn lan. Léeg-léeg waajur wee doon sëriñu daara bi, léeg-léeg sëriñu daara bi mooy doon waajur wi. Moo tax ma ne bi waajur yi jaaxlee, sëriñu daara yi jaaxle, woote wallu fu nu xam ñu jëmale fa seen kàddu, waaye mel ne tànqam lu am na ci seeni mbir. Ci la Yàlla dogal ci gàttal kuréel bii di Aar Daara juddu ngir dëfal ak dalal waa daara, waaye ngir fompal leen seen ronxoñ, ngir seen daara ya wëy di sampu, seen ndongo ya wëy di jàng, fitnaal ya ñu leen doon teg ñu teggi ko. Aar Daara ci la juddoo, amal première ndajeem ca Parcelle unité 13, jóge Parcelle dem Koungheul, jóge Koungheul ñëw Kër Massar, jàppoo na ñëw Cees jii. Yàlla dogal deuxième vague bi dikk. Ci la ñu ne nañu ko bàyyi ba mbir yi dal. Waaye ci deuxième vague beeg dikkaatam am na yeneeni coono yu ci daara dundaat, ndax 2021 bi le gouvernement du Sénégal génnee 15 milliards teg ko ci loxo ministère bi nga xam ne nee na mooy protéger ndaw ñeey te ciblé daara yi. Ñu def benn coalition ne bu njëkk ba, seen opération bu njëkk ba ñu doon ndamoo ne lu mu néew néew jël nañu 5000 xale, te fu ñu waxee enfant jamono yooyu mooy taalibe. Maanaam 2020 5000 taalibe récupéré nañ leen, delloo leen seeni waajur. Ñii ci seeni biir daara lañ leen fekk. Léegi ñu gis ne la ñu defoon 2020 dafa am faay, ndax ñu bari ci xale yi ba ñu leen delloo seeni waajur, seeni waajur dañ leen a jëlaat yóbbulaat leen sëriñ daara ba, ne ñun alquran lañ bëgg ci sunu doom, moo tax du ñu nangu ngeen di jël seen suñu doom di ñu di delloo si, mais ñu jël xale ya delloowaat sëriñu daara ya. Ci lañ jógaatee nag ne nañ yokk seen budget. Programme la woon bu ñu tuddee woon zéro enfant dans la rue, te jubluwuñ ci buujumaan yi, du xale yi yalwaan 24 heures, du xale yi fanaan ci mbedd yi, waaye xale yi nekk ci biir daara yi di jàng, ñooñu lañ ciblé woon. Bi nu jugaatee def coalition, métti woon na lool. Ci jataay bi am na fi sëriñ daara boo xam ne nii ndongoom bu réeroon ñu jël ko yóbbu ci centre, mu bëgg cee jot, woy juram ñëw Ñu lànk ne duñ ko jox xale bi. Mooy waa AEMO yooyu nga xam ne ñi gën a lakkal sëriñu daara yi la ñu bokk. Te aar daara ñu ngi leen di avertir, di wax gouvernement bi na jël ci ñoom ay matuwaay, donte nee nañu gouvernement moo leen sant li ñuy def, ndax AEMO kuréel la bu lëjal sëriñu daara yi, groupe la bu lëjal sëriñu daara yi. Xam ngeen ne sëriñu daara yu bari seeni ndongo dañuy réer, te bu nu réeree nga dem wër leen, léeg-léeg dañ leen di jàpp yóbbu leen ci ay centre, dénkaane leen fa, ne waa AEMO ñoo leen fa dénkaane. Li gën a ñaaw, gën a bon ci li ñuy def ñoom waa AEMO, mooy boo ñëwee yow en tant que sëriñu daara, dañu naan la ci biti. Yow sëriñu daara bi nga xam ne sa ndongo moo réer, nga dox ba fekk ko ci centre, xam ne kii mooy sa sëriñu daara, ñu laaj xale bi ne ko ndax kii mooy sa sëriñu daara, mu ne waaw, dañu naan sëriñu daara ba ca biti, demal nga wooyu ay waajuram, ndax yow amuñ lu ñuy wax ak yow. Amul benn considération bu nu jox sëriñu daara bi. Ci la ñuy wooyee waajuru xale bi mu ñëw. Am na kenn ku nekk fii, moo taxoon ma dugg ci AEMO yi, ndongoom bu réer, dafa réer rek, ñu jël ko yóbbu ci centre yi pour mu jot ci, ñu ne ko wool waajuru xale bi, mu dem woo waajuru xale bi, mu jugee ba Mbuur ñëw Ndakaaru. Keroog waajur ba tribunal bu Pikine la mujj. Ñu taxawal waajur wi ci kanamu procureur, ndongo li wala dossier ba, sëñ daara baa ngi nii toog, ndongoom la. Keroog waa aar daara ñoo yebal ndaw, imam Babacar Sylla, keroog moo taxaw ca tribunal ba di layal sëriñu daara bi, nekk maanaam imam bu doon avocat keroog ci tribunal ba, taxaw janoog procureur, wax ko li tax xale bi war a delluwaat ci daara ji. Ba noonu lañu xam ne pexe amul, ci lañ jëlaat xale bi, jël dogal pour mu delluwaat ci ay loxo sëriñu daaraam. Loolu benn exemple la bu ñu mën a tudd, nga xam ne demoon nañu ba yegg ci ne mbir mi li mu leen jaral, sëriñu daara bu nu jàppati sa ndongo, fekk delloo woon nañ ko mu dellusiwaat ci daara ji, mën nañ laa yóbbu ci yoon, yóbbu way juru ndongo bi ci yoon. Ñu def benn coalition bu dëgër a dëgër, dugal ci préfet yi, buñ daan def seen ramasse yi ñoo police ñooy ànd, yu baree bari xew ci, yàgg ngeen a dégg ñu tudd ko, jarul ñuy del siwaat ci yépp. Am na kenn ci mbooloo mi muy Oustaz Taha Ñang, yéen ñëpp xam ngeen ko, ñoo ànd jóge koo Ndakaaru. Ci lañ ko fitnaalee woon ba toj bëtam ci biir programme mu 15 milliards yooyu noonu leen la duggoon. Oustaz Taha anamu? Mi ngi nii, mi ngi nii toog. Lan moo taxoon ñu toj bëtam? Mooy dañoo jël benn bus, dugal ci ay takk der, dem ba ci seen bopp koñ fa daara ja nekk. Demuñ ramasse xale yu nekk ca Colobane de, ca rond point ya de, wala xale yuy fanaan ci mbedd yi de, mais dañoo dem ba ci seen daara, ñu xaar xale yi génn di jëli seen sarax, ñu dogaale leen ne dañ leen di jàpp force, jël leen yóbbu leen. Ci la génnee xëxëtloog ñoom, ñu dóor ko ci ba toj bëtam. Gannaaw bi loolu amee nag ak yu bari yu xew, ci la aar daara jugaat woote, mbokk daara yépp dajaloo, amul benn couleur, amul benn kuréel, lu dul ñun ñépp ay mbokk daara lanu. Ci la ñu dajewaat ca Parcelle, def journée nationale dog. Journée boobu Cees gi amal nañu ko, journée boobu waa Kaolack amal nañu ko, waaye waa Ndakaaru ñoom it anam amal ko ci anam gu mucc ayib. Ah, ba nu ca jugee daal, ci gàttal, la daara amani jàmm ba fii mu toll nii. Waaye taxul aar daara tekki laxasaayam, ndax xam nañ ne ñiy songu daara ak li mu leen jaral, du jëmmi daara moo leen di déranger, waaye téere Yàlla bi moo leen di déranger. Nan lañ mën a def ba xale yii nekk ci biir daara yi, moo xam daara nu mu daara woo, internat woo, bay dundoo, jàng wàccee, daara yalwaanoo, bu mu ci manti doon, nañ fexe ba xale yooyu ñu récupérer leen, yóbbu leen ci école tubaab bi. Lii mooy seen agenda, lii mooy seen programme. Loolu nag aar daara dafa jóg taxaw ne leen duñu ko nangu te duñu ko seetaan. Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la xaafiduun. Sunu borom mi ne moo wàcce téere bi di ko wattu. Waaw, téere bi dafa am ñum koy wattuloo, Ci biir wattuloo ñooñu la leen di wattuwaale, wattuwaale téere bi. Mooy aqil wa tawakkal. Du ñu toog rek naan Yàlla defal nu lépp, waaye li nu mën a defal sunu bopp dañ koy defal sunu bopp, li nu tële na Yàlla defal nu ko. Loolo waral Aar Daara fan yii ñu gisaat ay mbir yu xewaat jëm ci daara. Yan mbir moo xewaat, mbokk yi? Président de la République dafa woote, gannaaw bi sax la ñu ne wootewul, mais sëñ daara yee sàkkoon dajeeg moom, waaye lu ci mën ci am rek noonu lañ ko tuddee, mooy président moo woote. Ba mu wootee ca biir càkkutéef ya, ñu dégg ci ay yoon aw nit ñu sàkku ne dañoo bëgg projet modernisation des daara bi nga xam ne mooy ñaari document yi ma yor, benn bi arabe la, benn bi français. Ñu dégg ñu bari ne dañoo bëgg projet bi ñu yóbbu ko assemblée pour voter. Waaye jërëjëf président, wax naa ko, dama koy waxaat. Li tax ma ne ko jërëjëf mooy ndekete mi ngi déglu lu base bi. En tant que ki gën a informé wu ci Sénégal, ba kàddu googu jibee, yëg na ne projet modernisation des daara, jullitu Sénégal yi jël seen njaboot yóbbu ca daara ak sëñ daara ya leen di jàngal, unanimité nee nañu projet bi baaxut, bëggunu. Maanaam bu doon ay élection la, ñu ne sëñ daara yëpp daje leen ci Sénégal, ñi ànd ci projet bi nañ yëkkati seen loxo, ñi àndul nañ yëkkati seen loxo. Defe naa ñi yëkkati seen loxo te ne ànduñu ci danañ doon 90 nangam pour cent ca ña ca ànd. Moo tax mu tontu leen ne leen: ah, yëkkati woon nañ ko, am lu mu jur, te bëgg a def lu baax, du ñu seetaan mu am lum nuy jural. Dem leen ngeen waxtaanaat ba dëppoo, su ngeen dëppoo ngeen ñëw ñu xool nu ñu ko jàllalee. Aar Daara nag ne balaa kenn dajaloo di waxtaan, Aar Daara dana dajaloo ne leen lawoon fawoon ñawoon. Projet modernisation des daara, lawoon fawoon ñawoon. Projet bii A ba Z, Aar Daara xotti na ko, lakk gas ba mu xóot suul, ne ànduñ ci tey, ànduñ ci suba, duñ ci ànd ginnaaw suba, ba keroog ñu nuy indilaat leneen lu ñu gis ne intérêt daara ji la, ñu soog di ko nangu. Te danañu wane tey lu tax ànduñu ci projet modernisation des daara bi, incha Allah. Ñaareel bi mooy li tax ñu daje, dañu gis benn kuréel bu tudd Amnesty International, ñu am bànqaas fii ci Sénégal. Fan yee ci ginnaaw, ci fan yi président di dajeek sëriñu daara yi, gis nañ ay vidéo yu bari yuy circuler, ñu dugal ci ay jigéen, tuddee leen ay influenceur, kii naan ba ma nekkee ci daara ja dañ ma faa def nangam, ci laa jugee doon nangam. Campagne de diabolisation boobu noonu le, Aar Daara tamit jug ne lii na dakk, duñu ko nangu te duñu ko seetaan. Duñu nangu ay nit ñoo xam ne laalewuñu ci daara, jaaruñu ci daara, xamuñu dara ci daara, jug naan ñooy jéem a porter combat wu ñuy xeex daara di leen wax loo. Ndax bi coow li bëggee jugee, di félicité waat bu baax ndawu Sénégal yi nga xam ne gannaaw Yàlla liggéeyu kër kuréelu sëriñu daara yi jur na benn keewute ci ndawu Sénégal yi léegi, ba ku laal daara, balaa waa daara wax, ndaw ñi ñooy jug ne leen bàyyi leen daara yi, bàyyi leen Alquranul Karim. Loolu ñu ngi ciy félicité ndaw ñi, di leen wax ne foofu la, noonu la, loolu la. Bi campagne bi jugee, ndaw ñi jug attaqué leen ci réseaux sociaux yi, ci lañ mujj reculer, wane ne ñun duñ ci dara. Dafa am benn label boo xam ne rek moo nu woowoon ne nañ participer ci campagne bi, ñu defal leen ay vidéo. Label boobu ba léegi xamaguñu ñu mu, waaye laataa ñuy xam label bi ñan la, am na ay poson yu nekk ci ginnaaw yu nu xam ñoom ñu affiché wu ñuy waa Amnesty International. Lu tax ma tuddee leen poson? Ñoom dañoo jug tëllee fële ne dañoo bëgg léegi ñoom it indi seen benn code buñ tuddee code de l'enfant. Code de l'enfant. L'enfant ban? L'enfant talibé. Pour protéger nee nañu enfant talibé. Ñan ñooy waa Amnesty? Bokk na ci seen liggéey yu bari la, waaye Sénégal heure bu ñu yëkkatee ne góor jigéen bëgguñu mu am Sénégal wala fitnaal nañ góor jigéen, Amnesty ci bàjjenu góor jigéen ñi Sénégal la ñu bokk. Waaw, ñoo xam ne ay bàjjenu góor jigéen lañ, lan lañ mën a kaasal daara lu koy jëriñ? Lan lañ mën a waxal daara lu koy jëriñ? Ñoom it tëllee ca làng ga ne dañoo bëgg ñu voté ay loi yu sévère. Ñoom waa Amnesty Loi yoo xam ne nii benn point ca loi ba nee na bépp sëriñu daara buy yalwaan loo ci taalibe ak forme yalwaan bu manti doon ci Sénégal gi wërngal kapp, amul fu nu bàyyi. Dañoo bëgg loi bu tere yalwaan gi ci boppam, waaye ci biir loi ba ñu teg daan yu métti yu sévère bépp sëriñu daara bu yalwaan loo ci taalibe ak noo ko mënti yalwaan loo. Waa Amnesty ñoo sàkk loolu noonu le. Defar nañu seen code de l'enfant ba noppi, teg nañ ko ci taabalu Assemblée nationale. Nee nañu ñu ngi bëgg di def pétition pour yóbbu ñu voteel leen ko. Waaye waa Aar Daara dajaloo na ñoom itamit ne leen yéen it ak seen loi ci pot. Waa Amnesty, yéen ak seen loi ci pot. Dañoo bëgg bu loi bi sottee, sëriñu daara yi ci Touba, sëriñu daara ya ca Tiwaawan, sëriñu daara ya ca Njaasaan, sëriñu daara ya ca Canaba, sëriñu daara ya ca Medina Gunaas, sëriñu daara ya ca Yoof, sëriñu daara ya ca Kaolack, bu loi bi antoo, sëriñ daara yooyu yépp ñu dem jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Lii kan moo koy seetaan ci Sénégal? Loolu lañ bëgg opinion internationale bi yépp ñu xam ne Amnesty International mi ngi def face ak waa daara, waaye waa daara tamit ñi ngi def face ak Amnesty International. Te di avertir gouvernement du Sénégal ak Assemblée nationale, heure bu nu yëgee ne dajaloo nañu assemblée ngir ne dañuy càmbar loi bi pour voter ko, sëriñu daara yi ci Sénégal gépp danañ mobiliser wu ñëw taxaw buntu Assemblée nationale. Lu raw la xewoon 23 mars, sëriñu daara yi danañ ko xewal ci geneen anam. Ci geneen anam. Xam ngeen daara du ñu taal, xam ngeen daara du ñu toj, xam ngeen daara du ñu baarey tali, waaye am nañ loo xam ne buñ ko yëngalee dana am ñeneen ñuy taal di toj te waa daara duñ ko yëg. Ma waxaat ko, dama ne en face bi du ñu toj, du ñu baaree tali, du ñu sànni xeer, waaye waa daara ji am nañ loo xam ne bu ñu toogee buntu assemblée wala fu ñu mënti toog ci Sénégal yëngal ko, dana am ñuy toj di taal di baaree tali te waa daara du ñu leen yëg. Ba ñu dajalee defi alam tara tarmihim bi hijaaratin, dañoo pare xeer yi bari. Waaw, ba ñu dajaloo jàng tarmihim bi hijaaratin, dañoo pare xeer yi bari te waa daara sànniwu ñuy xeer. Wax day tungoom seede. Ba ñu defee sayasla naaran zaata lahab, ba ñu paree safara tàkk na fu bari te waa daara taalunu. Lu am doole saa bu yëngatoo la ko yëngal la ko ëpp doole. Jàmmi Sénégal mi ngi tegu ci loxo sëriñu daara yi, ku mu neex ak ku mu naqari. Te dañ ko doon wax gëmunu ko. Ah, baax na, tey la waalo nag gën a aay, tey la waalo gën a aay. Kon ñu leen di wax ne code de l'enfant boobu, bés bu leen lobby yi buuxee ba ngeen voté ko, waa daara danañ jugaat. Te buñ jugaatee ñaanuñu yàlla ñu jugaat, ñaanuñu yàlla ñu jugaat. Incha allah sunu déclaration foofu la jëm, moo tax foofu la ñuy tënkee sunu kàddu. Am na discours français bu ñu ci waajal boo xam ne waa Amnesty la ñuy waxal direct. Imam Massar Mbaye moo nu koy jàngal. Waaye tamit lu jëm ci wàllu projet modernisation des daara bi, moom it point yiñ ci cuqati ba tax ànduñu ci, moom it ba tey imam Massar Mbaye moo nu koy jàngal. Bu ko defee foofu la ñuy yemale kàddu yi, di jox imam Harouna Ba mu dalal ay ganam. Imam Harouna moom mooy coordonnateur Aar Daara fii ci Thiès.